Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te dina ko fàttali ba sax mu lay wan xew-xew jamono te dina ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñëppay xam, xàmmee te yeete.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit ñi, yéen ñii di seetaan seen site bi di An Nourou TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci seen jumaa ji di Angal Lislaam, nekk fii ci Daaru Xuddoos ci boori new gi. Li sabab ñu nekk fi tey nag moo di ngir jëfe ndigal li nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides joxe woon na ko, ñu di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye nag ndigal loolu mu jaare la woon ko ci jëwriñam ji nga xamante ne ni moom la dénk mbooleem li aju ci daara yépp, muy Sëriñ Xabban Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, mu wuutu Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, di ko ñaanal suñu boroom yokk ay leeram te mbooleem li mu doon jëfal alxuraan lépp suñu boroom faye ko ca lu kawe njortam. Mbokk yi, ndigal lool nag moo di sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ci tey ci altine ji di 19 ci weeru juillet ci atum 2021, waxoon ne bu yegsee nañu daje ci barabu jàngukaay yépp, ci jumaa yeeg ci jàkka yeeg ci daara yi, yendoo fee jàng alxuraan ba tisbaar, ñu daal di koy tëj, ñaanal ko moom mu gudd fan ak wér gi yaram, waaye ñaan ci nawet bi suñ borom def ci barke. Mu mel ne noonu itam lañ ko defee ba 9 waxtu jotee di 9 heures ci suba la mbooloo mi dajee ci ñetti daara yi nga xamante ne nii bokk nañ ci daara yi nekk ci koñ bi, di daara Mawridu Zamaan te kilifa gi di Sëriñ Mut Jaxate, ak daara Sëriñ Moustapha Silla, ak daara Sëriñ Abdou Mbaw, ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ne nii rek jege nañ barab bi. Ñoom ñëpp daje nañ fi jàng fi ay kaamil ci lim bu takk lool. Liñ fi jàng ci ay kaamil mi ngi toll ci 27 kaamil. Noonu itam ni ko sëriñ bi digle rek lañu ko defee. Biñ demee nag ba tisbaar ci leen daal di taxawali njàng mi, daal di julli tisbaar ba noppi. Bi noppee nag Sëriñ Abdou Mbaw mooy jàng xatmu bi.
Tilawati min as-sahwi wan-nisyaani aw tahrifi kalimatin an mawdi'iha aw taghyiri harfin aw taqdimin aw taaxirin aw ziyaadatin aw nuqsaan aw taawilin ala ma ghayri anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw sur'atin aw zayqin. Nasara al-muslimina, allahumma unsur man nasara ad-diina wakhzul man khazala al-muslimina, amiin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Njëggalu àdduna ak yàgg fekk ndigal islam barke borom
Bi mu ko jàngee ba noppi nag, imaam Sëriñ mu Jaxate mi nga xamante ne ni moo jiite Mawridu Zamaan yëkkati na ay kàddu. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci soññ mbooloo mi ci ñuy jëfe ndigalul sëriñ bi, waaye nag sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ci turu mbooloo mi yépp ci may gim ñu may ñu jëfe ndigalul sëriñ bi tey jii. Waaye tamit sant ñi nga xamante ne nii ñoo fi indi ay xéewal, tàmbalee ko ci café, tàmbalee ko ci ndox, tàmbalee ko ci mbiskit, tàngal beñe, ba ci xéewal yi nga xamante ne nii moom lañ doon xéewaloo ci añ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Di sant Yàlla ci li nga xam ne Sëriñ Muntaxa digal nañu ko te ñu defee ko nim ñu ko digale woon. Mooy daa waxoon ne bu ñu àggee ci altine ji nañ dajee ci jàkka ji nga xam ne moom la ñu gën a jege, wàccee fa alxuraan ba tisbaar. Ñu ñaanal ko ci Yàlla defal ko gudd fan ak wér, ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, nawet bi it suñu borom àggale ko ak jàmm. Waaye loolu mooy pas-pas bi. Li ci des lépp nag la nga xam ne daxañ na ko ci, dañ koy bàyyi mu mottali ko. Waaye loolu daal moom lañ waxoon ne nañ ko def. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla def na ñu am kàttanu joxe ko nim ñu ko sante, loolu nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Ndax ndigalul sëriñ moom jëfe rek la laaj. Ku ne xam na ne jamono ji xat na lool.
Waaye lii daa nekk loo xam ne mënut a ñàkk, te njariñ lépp it suñu bopp rek lay delluwaat, ndax li tax mu digal ñu ko ñaan yépp njariñ li suñu bopp lay delluwaat, te ñaan it dara féete ci kaw alxuraanul karim. Loolu moo tax mu ne nañ dajee jàng alxuraan. Xanaa di wax ne ñu gën koo bàyyi xel rek, gën a fonk sëñ bi, gën a tënku ci ay ndigalam, gën a sax ci mottandi ko ay tereem. Lépp loo xam ne lu mu digle la, lu mu metti metti ci suñu bakkan, nañu góorgóorlu te def ko, te xam ne loolu mooy suñu njariñ. Ndax jàpp naa ne moom suñu borom du ma ne Yàlla may na ko li mu bëggoon lépp de, waaye suñu borom dimbali na ko. Kon mboolem lu muy def lu rek suñ jëmm yi rek moo tax. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne jamono ji xat na lool lool lool, waaye ndigalul sëñ bi daal ñu bañ koo yemaleeg dara, te xam ne moo ñuy jëriñ àdduna, moo ñuy jëriñ alaaxira, te ñaar yooyu rek moo fi nekk, muy àdduna ak alaaxira. Sëriñ bi lépp lu mu digle soo ko defee da nga ca gis njariñ. Waaw, njariñ loo xam ne mën naa ne du yàgg sax. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ñi nga xam ne Yàlla waxoon na ne it nañ toggoy xeewal indi ko ca bërëb ba it, loola it wax dëgg gis nañ ko. Kon ñooñu ñi ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen gudd fan ak wér, ñu yàgg koo ànd rek. Waaw, sëñ daara yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax loolu rek moo fi nekk. Ñi nga xam ne ñooy féetewoo jàng alxuraan di jàng, ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu mën a def ay xewal indi leen ko, ñu bokk fa ca bërëb ba, bokk fa yendu, bokk fa jàng alxuraan, loolu rek moo fi nekk. Comme Yàlla dogal na lépp am na nag, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax moom yitteem yëpp mooy doomu aadama yi mucc rek, loolu rek mooy yitteem. Maanaam lépp lu ñu bëgg ñu am ko, loolu donc mooy yitteem, leneen du yitteem. Kon nañ ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér, di ñaan it ñu teewaat ko déwén ci barke alxuraan, te bis bi ñuy dëgmal it suñ borom def ñu àgg ci ak jàmm te jooxe ko ni ko suñ borom diglee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam. Di ñaanal sëñ Mamor mi nga xam ne it lii ci loxoom la ko daan teg, maanaam mu di ko ànd ak ñun, ànd ak ñun jotaay bi ba mu àgg, mu dem ca jumaa ja jàng xatmu ba ñu ñaan moom it ñu ngi koy ñaan Yàlla yokk ko yërmande ci barke alxuraan, te mboolem lu mu doon liggéey suñu borom nangu ko, ñi ko fi wuut it suñu borom may leen kattan te dëgëral leen. Nga xam ne alxuraan daal nañu xam ne mooy lépp. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa da ne huwa sifa min kulli daa la wax, nee na mooy saafara jàngoro yëpp. Kon lépp lu nit aajowoo rek su jàngee alxuraan ñaan loola suñu borom mën naa saafara loolu. Kon yàlla na Yàlla nangu ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci wetu barab bi, comme ni ko sëriñ bi santaane, képp ku ko man mu togg ay ñam yóbbu ko ci barab yi ñuy jàngee. Moo tax mbokk yi, kon kenn ku ci nekk yokku nga sa cin, yokk nga sa njël, ngir lan? Ngir bàyyi xel barab bi. Moo tax bu waxtu wi jotee ñoom ñëpp tibb nañ ay ndab indi ko ci jumaa ji. Waaye nag bi noppee itam dalal nañ leen ci kër gi nga xamante ne ni mooy kër sëriñ Habib Diop, fi leen dalal kilifa yi, waajale leen barab boo xamante ne ni fa la ñuy xéewaloo. Waaye ñi nga xamante ni itam ñoo doon jàng kaamil bi di donge yi, ñoom ñëpp itam defaral nañ leen ay xéewal ñu xéewalu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, biñ noppee ci loolu itam, ñi nga xamante ne ni ñooy daayira bi, ñenn ci ñoom daal dinañuy setal barab bi ci kaw fi nga xamante ne nii fi lañ doon jàngee, ndax ku ne xam na ne gone moom fu mu mën a nekk it bu noppee dina fa bàyyi ay taq-taq, rawatina bu fekkee dañ fay séddale ay ñam. Moo tax bi ñu noppee ñoom it daal dinañuy setalaat barab bi ba mu set lool. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbooleem li ñu fi jàng ci ay kaamil mu nangu ko, te mbooleem li ñu fi ñaan yépp mu nangu ko, te yàggal fi suñu kilifa gi. Di ñaan suñu borom may ñu ñu fekk ko ay at yu baree bari, mu yàgg koo jëfee, mu yàgg koo digle, ñu yàgg koo jëfee. Ñaanal mbooleem jullit ñépp suñu borom may leen gudd fan ak wér gu yaram te def ci réew mi jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xayri maxduubi alayhim wala daalliin. Njëggalu àdduna ak yàgg fekk ndigal sama barke borom.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te dina ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te dina ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñéppay xam, xàmmee te yeete.